Après ñu doog a ñëwaat nag ci waxtaan bi, faram fàcce li nga xamante ni réellement moom moo am ci divorce boobu.
Waaw, audio Wave bi la.
Maanaam Baye Ndiaye dafa njëkk a bett Betty, bàyyi mu sedd, daa di pirater WhatsApp am. Moom Baye Ndiaye moo pirater WhatsApp bu Betty. Betty di waxtaan ak Vito, message yi Baye Ndiaye di ko jot.
Déglu bu baax.
Betty naan ko, moom Betty naan ko: namm naa la, namm naa yu neex yi daan def, namm naa yu saf yi daan defante man ak yow, sama xol bi ci yow la nekk, lu neex laa namm ci yow. Baye Ndiaye mooy recevoir message yooyu, Betty di ko bindante ak Vito.
Dégg nga loolu, Jimbori?
Lii moo waral tas bi, mu fase ko 3 heures du matin.
Ah, jaar.
Léegi nag Betty mënu ko fasee, ñibbiwul këram directement. Benn xaritam bu muy àndal, kàngam la, ñëpp ko xam, Elisa, fa la dem. Démb ba muy dem nag, yóbbuwul woon ay bagaasam. Betty sànq la ko Baye Ndiaye ñoom woo ne ko kaay jël si say bagaas, sa tas bi mas ba mujj naa doon définitivement. Ba muy dem kër Baye Ndiaye nii léegi léegi di jëlee ay bagaasam, kol la muuroo kol. Maanaam Betty génnee na bagage yëpp kër Baye Ndiaye, yóbbu na ko. Maanaam sëy bi léegi doon na tas définitivement. Tas bële dafa demoon rek, mais jëlul woon bagage yi. Woo nañ ko ba mu jël si lépp, ànd na ak Elisa ba jël bagage yi. Maanaam bagage yi mu amoon kër Baye Ndiaye yëpp, Betty jël na ko, tas na, dem na, jël na bagage am yëpp. Nii la kaa bi demee.
D'accord, Jimbori, je pense que ni lii moo tax coow li toll fii ci divorce ki nga xamante moom mooy Baye ak Betty. Dégg nga li ci aadu moo wax. Yow bu dul dara sax liggéey nga fi nga xamante ni moom mooy Alburax. Donc sa diggante ak Aziz, sa diggante ak Baye. Li aadu moo wax, ban jàkkat nga ci am?
Non, xam nga Adama dafa ne Betty ak Baye tas nañ.
Waaw.
Léegi Betty ak Baye, wax dëgg Yàlla, biñ doon sëy nekkul Adama moo leen maye woon quoi, laa foog.
Waaw, vraiment.
Léegi nag xam nga tey Abdou Khoudia, Adama dafa am loo xam ni ci coowal biti li ak coowal Baye Ndiaye li, loo xam ni sénégalais bu si nekk am na ci wàll.
Am na ci wàll Sénégal bu nekk.
Waaw, war na coowal Baye Ndiaye li.
Waaw.
Xam nga tey boo ko waxee te li ma lay wax ni xalaatoo ci, koo ko wax danaan lu sa yoon. Mais dama ni coowal Baye Ndiaye, coowu Baye Ndiaye bii ak biti, est-ce que xam nga sénégalais bu nekk ah da ci am loo xam ni ci coow li, sénégalais bu nekk am nga ci wàll.
Ci nan la ci sénégalais bu nekk amee wàll?
Xam nga tey bu ma nee la sénégalais bu nekk am na ci wàll, te loolu sénégalais bu nekk, bépp sénégalais war nañ taxaw gëstu loolu.
Waaw.
Xam nga moo ciy lan?
Mooy?
Moo ciy ne Biti ak Baye Ndiaye mayewuñu woon seen bopp.
Dëgg la.
Léegi am na ay kilifa yoo xam ni moom moo nekk seen diggante ñoom ñaar. Bu fekkente ne même Baye daf ko bett, daa di réagir, kee tamit Baye bett ko, mu am nu mu defee. Ñoom ñaar ñëpp, ndax li ñu def defekaan la? Bu dee def bu dee li ñu leen wax dëgg la, li Baye def ndax war na ko def? Li Betty def ndax war na ko def?
Mais wax di ñu wax Betty doy na waar ah.
Waaw, mais xam nga tey Waaw.
Damaa namm lu neex gëj naa Loolu c'est grave.
Non, xam nga Baye, benn problème daf ci am.
Waaw. Mooy?
Jigéen képp ku koy takk, da nga koy seet ba pare doo koo takk.
Da ngay xool ki ngay takk ba pare.
Doo ko takk.
Ok.
Waxuma ne nag jigéen bi def na wala deful, parce que affaire bi ba tey leeruma. Mais dama ne képp ko xam ne da ngay takk jigéen, da nga kaa war a seet ba xam kan la ba pare nga doog ko takk.
Lan moo tax nga andi wax jooju, jigéen boo koy takk da nga ko war a seet ba pare?
Non, xam nga kii bi, sëy bi dafa nekk sëyu tàkkatoo fi ray maak saxaar.
Waaw. Maanaam?
Bu dee sëy bi dog am na ci, fiñ ko takkee ak fi mu tase mooy moo gaaw, ndax loolu dina promouvoir sëy.
Vraiment.
Xam nga sëy kii sëy, est-ce que xam nga sëy, képp ku ko def ci anam bi nga ko war a defee, influenceur Yàlla ngay doon. Parce que am na sëyin boo xam ne boo ko sëyee, ku bëggoon a toog nekk sa moroom dootul toog, day sëy ni yow.
Ok.
Mais léegi am na tas boo xam ne nii tamit boo ko tasee, ku bëggoon a sëy mel ni yow day ragal a sëy. Moo tax sëy fu ñu koy defaree day defar, mais fu ñu koy tasee day yàq.
Dëgg la.
Léegi tasin bi nga xam ni, façon tasin bi nga xam ni déclaré nañ ko sëy bi nii. Façon tasin boobu laa wax.
Waaw.
Sénégalais bu nekk am na ci wàll, pourquoi ñu tase ko noonu?
Dëgg la de.
Parce que même bu dee sëy am na fa, sëy bi tas na si suñuy bët ak si lu ñu jot. Parce que léegi sëy bi bu tasee si suñuy bët ak suñuy xalaat ñun sénégalais yépp, kan moo ko tas nga foog?
Kan moo ko tas?
Mooy ñiñ koy wax te nanguwuñu génn leeral.
Daa am ñu ngi koy wax te nangu ñu génn leeral.
Non, xam nga tey ñun ñi ñëpp ñu ngi wax ci sëy bi.
Waaw.
Ndax Baye génn na leeral ko?
Déedéet.
Ndax Betty génn na leeral ko?
Déedéet.
Léegi ñooñu booy seet ñoom. Booy seet ñoom ñoo ko tas ci ñun.
Ah bon?
Waaw.
Mais est-ce que tamit Jimbori yi bàyyi génn wax wala Betty génn wax, est-ce que nga yaakaar ni loolu tamit am na sens?
Am na sens kay.
Ci naka?
Xoola Abdou Khoudia.
Waaw.
Xam nga tey, dañ ne nit ku xam ne dafa siiw.
Waaw.
Moom ñu siiw lañ lay indil ci toile bi di waxtaane seen affaire.
Tout à fait.
Am na ñu def cas bu gën a garaaw bii fop te gisoo leen ñu indi leen waxtaanee leen. Kull ku ñu mën a waxtaanee am nga importance bu la nit ñi jox. Nit ñooñu la jox importance, est-ce que yow mënoo leen a jox information? Léegi ma wax la benn affaire. Su fekkee tas daf ci am. Léegi amuñu preuve baay, amuñu ci lu leer ci biti. Léegi kan ci ñoom ñaar ci siiw bi mooy bénéfice oo coowal sëy bi? Kan moo ko ciy bénéfice?
Mais tamit Jimbori yi, li ñu dégg ci tas bi loolu dafa doy waar, est-ce que dina yomb ñoom ñu génn di leeral?
Non, mais dama ni waaw, dafa am wax, non, man lu ñu wax Betty.
Betty en tant que jigéen dégg nga li Waaw.
Su doon man dinaa leeral.
Bëggul woon Aziz.
Li ñu wax bàyyi voilà.
xaalis la koy toppee Teel a bëgg yooyu.
Waaw, xam nga sëy bi.
Waaw.
Su yamoon ci tas kese, mun nañ ko bañ a leeral.
Ok.
Mais dafa am lu ñu dugal ci sëy bi loo xam ni ñaar ñëpp dafa leen a concerné. Dafa am lu ñu dugal ci sëy bi loo xam ni loolu, ku góor ki da koy topp. Am loo xam ni lu ñu dugalaat ci biir sëy bi loo xam ni day topp ku jigéen ki.
Ok.
Léegi tas, est-ce que xam nga tas entre góor ak jigéen, léeg-léeg am na divorce yoo xam ni ñaar ñi ko seq rek lay concerné, xam nga loolu est-ce que?
Dëgg la.
Mais am na divorce boo xam ni après day topp seeni doom. Yéen luy topp seeni doom dañ ko war a leeral. Lu leen concerné yéen ñaar mun nañ ko bàyyi noonu mu dem.
Kon jàpp nga ni Baye dafa war a génn wax.
Waaw.
Jàpp nga ni Betty aussi dafa war a génn wax.
Waaw, bu dafa war a leeral.
Ok.
Dafa war a leeral. Ku ne ko noppil, yaa ngi koy noppi loolu xam ni dut lay doon ci nit ñi ba faw, ak dut lay doon ci nit ñi pour bu bëggatee keneen, dut lay doon ci kum bëggati sa doom.
Amee ñu
Tey ma wax la dara, bàyyi bu duggoon sa kër di la ñaanaat jabar, bu dee li ñuy wax dëgg la, est-ce que doo sikki sàkk sëy bi? Nga laaj ko ko ak laajoo ko day nekk sam xel.
Tout à fait.
Tey bu amoon benn góor bu bëgg Betty pour takk ko, góor boobu yow sa mag bu bëggoon Betty yónni la, boo demee tiim Betty, lii day da nga koy sikki sàkka ci yow.
Day nekk sa xel. Vraiment waaye.
Xoola lépp luy topp, lépp loo xam ne ay nit dañ koy def ci seen xel, def ko sikki sàkk, toppee la ko, loo war a leeral lay doon. Parce que am na xale boo ma fi laajoon ne ma dafa dem ba ñu jiiñ ko dara, bu demee ba boot doomu yaayam dañ naan doom ji la.
Tout à fait.
Ma ne la moom biñ koy wax neexoon na ko, parce que bu génnoon leeral mu jeex.
Dëgg la.
Ko xoola, te tey da ngay gis ko xam ni actuellement divorce bu nekkoon dëgg, bu dee dëgg la si Betty wala ci baay, benn bis mun nañoo jekki-jekki rek invité Betty mu ñëw jooy. Est-ce que jooy yooyu dina safe?
Déedéet.
Parce que heure bii mi ngi nii.
Heure bu ñu war a génn.
Waaw, léegi
Divorce yi dañu war a génn bàyyi ba affaire yi jàll.
Célébrité yu bëri dañuy am cas mais du ñu génn. Dañuy bàyyi ba pënd bi wëri. Ñu jël loolu di ko dawalee seeni bës ci suñu kaw.
Dëgg la.
Warul. Xoola, dangaa doon nit ku ñuy ràññ, dangaa doon nit ku ñu ràññee. Moo tax nit ñi di wax ci yow.
Tout à fait.
Du dëgg? Léegi lëndëm na. Léegi lan ngay xaar?
Xoola, dafa am ñaari histoire yu nekk ci sëy bi. Est-ce que xam nga dafa am histoire u Baye Ndiaye, am histoire u Betty, am histoire ñi génne kaa bi ñan lañ.
Lan mooy histoire Baye? Après nga dikkal ma ci histoire Betty, li waral kaa bi génn.
Mooy ay nit di génn di la wax loo xam ne naka su dul noonu.
Waaw.
Nga war a génn leeral, c'est-à-dire.
Waaw.
Nu am na ñuy dem ci télé yi di wax ni diwkat ak ngóoraam moo des, moo tax gel bi di woo nangam nangam.
Waaw.
Kooku Waa, kooku Xam nga du xam nga man.
Waxtu ñaaw jooju tamit. Ban jàngat nga ci am? Waaw.
Man mi xam baay.
Waaw.
Du ma laaj, du ma wax baay kaay leeral lool. Man xam naa baay am na njaboot, parce que loolu boo ko jiiñee. Ñaata doom la am?
Non, doy na waar.
Ak sa moroom, te sa moroom demul, sa moroom jàppeewuñ ko loolu.
En tant que góor nga toog mu yor jabaram nga ni ngóoram baaxul.
Dama ne. Ok.
C'est-à-dire looloo tax.
Dafa Mais xam nga ñun jëleewuñ ko ci làmmiñu Betty, ñeneen ñoo créé wax jooju.
Waaw.
Ku ñuy wax Adama ak ku ñuy wax Rox. Nga xam ne faux tur la yor. Du dëgg?
Waaw.
Léegi ñoom ñoo génn ci ñooñ lañ ko jëlee. Du dëgg?
Ok.
Léegi segam ñoom ñoo génnee ne diw mii kat nangamam moo baaxul, awraam moo baaxul, moo tax jabar ji dem wuti borom awra bu baax. Du dëgg?
Waaw.
Léegi Abdou Khoudia, awra bu rëy ak awra bu ndaw, ñan ñoo ko indi ci toile bi ba ñu koy waxtaanee?
Bu baax. Ñan ñoo ko andi?
Xam nga ko?
Déedéet.
Mooy ñi ñam awra yépp. Yow mi xam awra yépp, yaa xam bu ndaw ak bu mag. Mais ki nga xam ne dafa tëb jëkkëram jël ko, xamul lu dul jëkkëram, nu mu toll la da koy doy, doy na ko ah.
Waaw. Dëgg la de.
Mais ki ñam ñëpp, yaa ngi dégg, wax dëgg Yàlla day bëgg nga boole ñëpp. Xoola luy représenté ñëpp ñu mu mës a ñam lay soxla. Boo jëlee kuuru kër gi sax doy ko ah.
Jubóo dañu.
Comprendre? Non, dama lay wax rek parce que waxtaan la, dañ ciy waxtaan rek pour ñi nga xam ne dañoo jël.
Tout à fait. Pour mu leer. Waaw.
Xam nga tey dafa am loo xam ne dañ koo indi ci pénc mi waxtaane ko. Déggoo ma ne la tas bi dafa am loo xam ne ñun askan bi am na ci loo xam ne suñu wàll la.
Waaw. Part de responsable, tout à fait.
Léegi moo tax ma boole waxtaanu Betty, waxtaanu baay ak li si suñu waxtaan.
Suñu
Moo tax ma ne la ñi indi le mot kuur gu rëy, awra bu rëy, indi ko teg.
Waaw.
Ma ne la est-ce que xam nga ñooñu ñan la? Nga ne ma déedéet. Ma ne la mooy ñi ñam ñëpp.
Dëgg la waaw.
Ku ñam ñëpp la lur ñi mu ñam ñëpp lay bëgg nga dajale leen defal ko ko benn pour rukkee ko ko. Du dëgg? Moo fi indi loolu. Léegi dama lay wax ne la léegi li ñuy wax naan awra bi du nangam du nangam. Pourtant sa moroom sëy na fa ba jur fa ay doom te deful ni nga def.
Dëgg la.
Am na wala amut?
Tout à fait.
Kon léegi kee lu tax mu mën faa toog muñ ko? Loolu moo ci histoire baay it, histoire Betty, xam nga lan la?
Lan la?
Li lëndam te leerul. Bu tey Yàlla dafa ne.
Mais wax ji dafa mel ni daf la déranger. Coow li ñuy wax ci diggante boobu noonu.
Non, da man wax ji déranger ma, dafa am ay wax yoo xam ne yu ñu indi ci penc mi. Su ko sama doom déggee du ma arrangé.
Rafet lawul quoi.
Sa doom yow bu ko déggee du la arrangé ak doomi keneen ak keneen.
Dëgg la. Tout à fait, waaw.
Te ñu indi ko muri ko. Te lu ñu waroon muur la, loolu mett na ma ci kay.
Dëgg la kay.
Waaw, li nga xam ne nii askan bi dañ ciy dund nangam nangam ak di leen ko miinal, di ko miinal suñu xale yeeg yooyu.
Dañ ci
Loolu metti na ma, metti na ma ci.
Dëgg la.
Léegi xam nga lislaam dafa ne est-ce que xam nga lislaam waxul ku ëmbal la ñuy dóor 100 yar, waxul lool de. Ku yàq benn jigéen dañ laa war a dóor 100 yar. Parce que benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor.
Dëgg la.
Xoola ñuy yàq Betty yëpp di ci wax lu ñaaw. Boo jëloon benn sëru Betty lal ko, mën nga jël seen yé ñu ci ñuy yàq Betty tey góor laa wax. Mën nañoo jël suñu yére yépp def ko ci sër bi mu ëmb ko. Benn sëru jigéen day ëmb 100 tuba yu góor.
Tout à fait.
Léegi Betty jëkk bu dee dafa am loo xam ne daf ko def mu metti jëkkëram. Léegi ñi nga xam ne ñoo fekkee wala ñoo jege jëkkëram, kan ci ñoom moo jël histoire bi yóbbu ko indi ko ci pénc mi, ci toile bi?
Waaw. Loolu tamit doy na waar de, te am na sax ñu naan ñu jege. Betty ñoo balancé li nga xamante ni moom mooy, waaw, waaw.
Waa léegi xoola ñi jël problème bi indi ko ci ñun. Yaa ngi dégg? Léegi indi bi lan lay yokk wala lan lay wàññi?
Lan lay wàññi vraiment waaye.
Lan lay yokk wala lan lay wàññi?
Dëgg la.
Léegi buñ ko indee tamit teg ko, bu ëllëgee am na ci loo xam ne da koy topp moom.
Waaw.
Mais am na ci loo xam ne kii ko njëkk a jël pour yóbbu ko pour ñu yàq, Pour nit ñi xam. Doomam mën na cee jàngee moom loo xam ne nii bëggul. Xam nga tey ki ngay boole.
Waaw.
Xëy na dafa am foo xool ci moom lu faible ba tax yow nga jàpp ni kii dafa matul, dafa waye di. Pourtant li ngay wane noonu, sa doom mën na koo xool ci moom roy ko.
Dëgg la.
Est-ce que dina la arranger?
Déedéet.
Moo tax xoola, nit mënul weer nit. Saa bu nit commencé tee di weer boppam lay weer. Parce que gis nga Abdou Khoudia, boo séenee tan muy lekk sa noonu, dawal, sa yàpp lay lekk.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñun tey buñ ne woon Betty ak Baye, am na ñu naan génn bi dafa yàgg.
Waaw.
Ñoom ñaar dañoo bëggante, ñoom ñaar dañoo lii.
Dafa yàgg.
Bu dul woon loo xam ne buñ ko waxee dañ ñu naan seen yoon nekku ci.
Waaw.
Léegi génn, lan moo koy waral?
Lan mooy waral génn?
Ak lan mooy génn?
Waaw.
Lan mooy dox ànd? Lan mooy doxaan? Xam nga tey lépp lu tas sëy si sëy bu gaaw, doxaan ba nañ ko doxaanee kon moo des.
Moo gaaw.
Mun nga yàgg ak nit te doo ko doxaan, Abdou Khoudia. Est-ce que xam nga lool?
Kon da nga yaakaar loolu bokk na li andi coow li?
Non, déedéet. Xam nga man xaw ma coow li, mais dama ni bu fekkee am na comme tas yu demee nii, bari na fi, Abdou Khoudia, yu mel nii moom bari na fi.
Waaw. Waaw.
Man li may wax dama ne ngay doxaan nit ak nga yàgg ak nit du benn.
Dëgg la.
Xam nga doxaan da ngay ñëw di jàng ndaw si lan mooy fooram, lan la faible.
Tout à fait, waaw.
Ak ay jikkoom lan la. Du dëgg. Mais bu waxuñu, am na doxaan yoo xam ne nit ki day doxaan ndaw si ci bu amee oto bu màgget mu changel ko ko, lu mu soxla mu jox ko ko. Mais xamul ndaw si.
Ok.
Am na ci.
Pourtant loolu Jimbori yi ci am na ñu koy wax.
Waaw, lé xamuloo ndaw si.
Waaw, ne ay kii boog baay bi muy takk Betty, est-ce que xam na ko?
Waaw.
Waaw.
Non, xam nga Betty, xam nga jigéen.
Waaw.
Jigéen kenn du ko xam. Waaw, mais dafay am loo ci maîtriser tuuti rek.
Pour mën ko gérer.
Waaw, mais xam nga tey
Waaw.
ni Yàlla waxee ni bu noonu la ñuy bett jëkkër bu ko bettee jabar sax leeru ko.
Dëgg la.
Day dem wuti seede yi, seede yooyu bu ko amul, amul droit indi ko ci pénc mi.
D'accord.
Du dëgg.
Jimbori, nañ déglu benn sœuru Betty, après ñu ñëw. ci loolu, ok.
Waaw, acca, waaw.